Ku soppul borom Tuuba du yor leer ga nuy xamee, te leer gaa di passeport kawnul hububiya. Borom ik fi nii màggam gi moo sax fi mulku ak malakuutu ndanjaamaam gi moo lawwi laltu ya. Te kàngam ya dëgg mali Yàlla bam lekk seeni xol kuriisoog rijaal yooye ñu dëggal la séréeru ya. Ku dul yëg nu muy yëg leeti xam-xam ya jéggi xalaat. Ku naanu ci maa ul xaybi day gan ca lakk ya. Ndegam pël bi rek kay lakk, doo dégg lam sa xalaat. Ku dul lakk ngay do pël bi doo saytu gétt ya. Ku dundul borom Tuuba doo soowu soowu biir. Ku naanul ci soowu biir ma lum xam ca cafka ya. Ku dundul borom Tuuba doo soowu soowu biir. Ku naanul ci soowu biir ma lum xam ca cafka ya. Borom mag gee mag moo mag mag goob di màggal lu ngeen di gaat ca biir lëgg lëgg ya. Hëy haata hëy haata hëy luy lay wi jombe na it di yàgg teewe te doo kum roof ci yow sirru ya. Ak waanu samdaaniya ku been ca leer ga joxañ maggub ki maggal xuruufullaahi xam dayo ya. Yaa seyxanaa Ahmadul Makkiyu sirru suruuru kum lem ni sab xol nga xamee mag ña xam gone ya.